Dina def lu nekk. Bu demee ba pexem yëpp jeex nag, benn arme kese la dese, muy grève. Te loolu tamit jàpp naa ni lu légitime la, lu légal la ci àdduna bi yëpp. Amul benn dëkk boo xamante ni tey boo syndicaliste yu fa nekk suñu waree dem grève, dañuy dem grève. Kon donc man jàpp naa ni ñoom li ñu war a def kay mooy ñu gëstuwaat liggéeykat yi, xool seen i métit, xool seen i jafe-jafe. Tey jii nii teew dund gi seer na, location seer, salaire yi bon, nekkinu nit ñi sonn. Da ngay xëy, da ngay liggéey, mais doo am dara weer bu dee. Wër di ñaanaatu, di lebaatu, di làqatu, loolu rek moo fi nekk. Tey jii nii sac rek la liggéeykatu Sénégal yi di demee. Waaye li ñu gis ñoom ñi nga xamante ni kay ñi ñu nekk ci kaw, ñoom da ñooy nguuru, ñooy buuru, ñoo nekk ci donkaasi bi, di dawal ay 8x8, di dawal ay 4x4, di yore ay compte bancaire yu fees. Mais ñun ñi nga xamante ni tey ñu ñooy liggéeykat yi nekk di jàppale askan wi, tey ñun ñoo gën a sonn, tey loolu moo war a jeex.
Mais ñoom dañoo ne justifié nag li ñu wax ne maanaam tey def nañ ay jéego yu bëri, ay avancé, parce que bu ñu xoolee ci wàllu dund bi nañ def nañ ay effort, yeneen ak yeneen si secteurs yi def nañ ay effort. Waaye nag kon liggéeykat yi, gars yi war nañu am patience, ñu xoolaat beneen doxalin taxawu lu ci mel ni comme ñii di yëngatu ci jàng bi.
Ban effort? Ban effort? Effort fii gisuñu fi benn effort. Effort bi ñu fi gis mooy ay wàññi 3 dërëm ak 2 dërëm. Yow gaz bu doon jar 9000, 3900, nga wàññi ci 50 francs wala 10 dërëm, loolu du wàññi. Wàññi day conséquent. Effort boo koy def da ngay yemale ñëpp. Mais tey mënoo jël ay indemnité jox ko ay quelques nit, xañ ko ñeneen ñi nga xamante ni tey ñu ngi liggéey liggéey bi yëpp. Lu ci mel ni tey indemnité de logement, tey bëri na ay société parapublique yoo xamante ni kenn gën leen yey, kenn gën leen mérité pour ñu am ci indemnité de logement boobu noonu. Mais état foofu noonu dañoo def li nga xamante ni tey dañoo làq doom dóor doom, te loolu moo dul yoon. Dañoo war a yemale liggéeykat yëpp, ñi nekk ci fonction publique bi ak ñi nekk ci parapublic bi, ñoom ñëpp ñu yemale leen. Ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci secteur informel bi tamit, ñu encadré leen, gunge leen ba tey jii nii ku ciy dem retraite ëllëg, ku ci am sa atu retraite jot ëllëg, nga mën a am loo xamante ni di nga ci mën a sukkandiku. Yaa ngi dégg, donte secteur informel nga nekk, ñu jéem a xool tamit nan lañ koy formaliser ba nga xamante ni ku si nekk tey di nga mën a am pouvoir d'achat bu baax a baax a baax. Mais liñ seetlu ñun tey mooy depuis que ñoom biñ fi nekkee ba tey, gis nañ ni pouvoir d'achat wu liggéeykat yi dafa gën a wàññeeku, dafa gën a deltu ginnaaw. Te loolu tamit dañ koy wax parce que ñun dañ leen wóolu, teg leen fi, nañ ñu indil ay solution moo gën ñu bàyyi jooytu bi, parce que kuy jooy warul nax kuy jooy. Loolu mooy problème.
Waay.
Kuy jooy warul nax kuy jooy. Gis nga, jooytu bi moo doy. Nañu teg lu concret, nit ñi teg ci seen bët, xam ni carrément lii moo nekk. Ñun luñ soxla mooy ñu jëlee ñu A yóbbu ñu B. Mais ñëw di menacer, di tëkku syndicalistes yi, di xuuxal syndicat, loolu génneewu leen ci de. Te jàpp naa ne tey les centrales syndicales ci boppam, nga xamante ne ma CSA bi ma bokk, ñun ak front bi nga xamante ne centrale syndicale yëpp def nañ ko, fas yéene nañu dugal préavis de grève. Te su boobaa bitig du ibbi, pharmacie du ibbi, oto du daw, dara du daw. Te on va te loolu baaxul ci ñoom. Kon donc nañ delloo siwaat seen xel, bàyyi seen menaces yi ñuy def ak tëkku yi ñuy def liggéeykat yi ak dàq yi ñuy dàq liggéeykat yi ak napp yi ñuy napp liggéeykat yi. Loolu du dëgg, du yoon.
Waaw, léegi ci kaw loolu tey nag bi nga xam ne foo laal ñu bëri dañuy déposer ay préavis de grève yi, bëri na wér gi yaram bi noonu, jàngalekat yi noonu. Tey nag finalement laaj bi ñuy laaj, kan lay profiter genre ñaxtu yu bëri yooyu? Parce que fu mu toll nii liggéeykat yi, askan bi yéen, surtout xale yi par exemple, ndongo yi, ñoom ñu ngi xaar pour dem école.
Waaw, mais xam nga ñan ñoo ci ñan ñu ciy gaañu rek mooy les innocents, les parents pauvres, ñi nga xamante ni mooy góorgóorlukat yi ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Parce que tey jii nii politiciens yi moom, parfois damay wax rek, oto bu panne la, da nga leen di pousse bañ taax, buñ taaxee ñu romb la ginnaaw dem seen yoon.
Déet waay, li nga wax
Boo leen woowee téléphone, boo leen woowee téléphone doo leen jot, boo leen bindee message duñ la faale. Te bi ñuy nekk ci opposition wala bi ñuy nekk nguur, dañ la daan dunguru, di la tarbiyu, di def lu nekk. Moo tax tey jii nii man li ma jàpp ba jàpp ko mooy mburu foofu ko fariñ. Parfois da ngay dem ba benn moment sax yow doo xam kan ngay kan ñàkk voté sax mooy tane, parce que li ñu lay gëmloo ak ni ngay amee yaakaar ci ñoom ak ni ngay amee confiance ci ñoom, buñ demee ba toog ci nguur gi da ngay gis le contraire. Te loolu moo rafetul, loolu moo rafetul. Ñun ay liggéeykat lañ, ay sénégalais lañ, fii lañ am, ci dëkk bi lañ am, dëkk bi lañ mën a liggéey pour que mu avancer. Mais dañoo seetlu ni tey jii nii mbir yi doxul. Mbir nag bu doxulee dañuy am courage wax ni carrément affaire yi doxul. Nañ jéem a xool ba tey am nañ yaakaar ci ñoom, am nañ espoir ci ñoom, nañ jéem a xool nan la ñuy doxalee mbir mi mu avancer. Dem Dikk société la boo xamante ni tey macha Allah, donc am na ay avancé, ñu wax ko ñu bañ ko wax. Mais yeneen sociétés yi nga xamante ni tey ñoo nekk Sénégal yëpp tamit war nañ mën a am ay avancé ci yooyu, parce que affaire yi question de volonté kese la ak question de dirigeant bu baax. Dirigeant bu baax soo ko amee ci entreprise mën na def résultat, parce que climat social bu apaisé rek donc résultat day am. Mais fu jàmm amul, résultat mënu fa am.
Yaa ngi koy wax fu jàmm amul. Tey nag ñu gis nag beneen affaire boo xam ne am na ci transport boobu nga wax ci grève bi sax, ñu dégg ne ñi nga xam ne ñooy nekk ci tata yi dañuy bokk ci grève bi, te am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi sa syndicat.
Waaw, am nañ ci wax dëgg fa Yàlla, au niveau de la CSA am nañ ci waa UTC, ma leen di saluer de passage, muy le SG Matar Diallo mi nga xamante ni moom moo nekk gaaru Petersen, nekk tamit yore syndicat bu am doole ci AFTU. Ñoom it wax dëgg fa Yàlla ñu fas yéene bokk ci combat bi. Duñ def lu dul encourager leen, apporter leen suñu soutien, parce que tamit gis nga xal da nga koy xeeb mu lakk sa dëkk. Ñu ngi xeeb loo xamante ni gouvernement bi na ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, parce que tey boo demee ci AFTU foofu yaa di n'importe quoi. Système mu transport bi fa nekk ak mode d'exploitation bi ñuy exploiter liggéeykat yi nekk foofu noonu, c'est catastrophique. Ay nit yoo xamante ni pendant 10, 15 ans ñu ngi nekk ci benn corps, mun ñu évoluer, mun ñu avancer, mun ñu am dara. Dañuy xëy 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 suba da ngay am ak problème ak transporteur, mu xëy xëy dàq la sans droit, nga nekk si di daw di yéeg ko wàcc. Mais nañ ko formaliser ba nga xamante ni ñoom it c'est des travailleurs, ñu mën a gis seen bopp ci mbir mi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, parce que tey jii nii Ablaye Wade moo fi indi AFTU, Macky Sall bàyyi ko fi, mais ñii bi ñu ñëwee dañoo war a gën a moderniser AFTU tamit, parce que foofu la transport toll. Transport dañoo toll ci modernisation transport ci domaine yëpp, muy BRT, muy TER, muy Dakar Dem Dikk. Transport ci boppam moo war a moderne, mais système mu transport ba archaïque bi fi nekk tamit, donc war nañ ko mën a xoolaat.
Ñu ñëw léegi, Mbaye Diaw, ci leneen li nga xam ne tamit umbee na ba léegi askan bi ci Dakar Dem Dikk, usagers yi. Léeg-léeg nag ñoom dañuy kaasan neeñ agent yi léeg-léeg seen comportement moom laisse à désirer. Waaw, léeg-léeg yenn gars yi xamuñu wax nu ñuy waxee. Léeg-léeg nga gis ñu def dépassement arrêt, daw daw yu métti. Waaw, te yéen a war a daw, am na li normalement lu ñu seuil bi ñu leen wax ne mbir Dakar fa ngeen war a daw. Waaw, looy wax si loolu?
Non Théo, gis na agent wu Dem Dikk ñoo gën a discipliné ci agent yëpp. Ñun kenn xamuñu si coow, kenn xamuñu seen affaire yi, te ñun client nu mu mënti mel dañ ko gérer, jëlee ko fu mu jëm, yóbbu ko fu mu àgg ci jàmm ak salaam, parce que sécurité, confort ak responsabilité la ñuy demee. Mais tamit parfois am na loo xamante ne nit dina ko bëgg mais du mën a nekk. Munoo fekk bus Dem Dikk nekk circulation nga koy fëgg ne ko ibil ma, mu lay ibil, scooter mbëkk la, yaa ngi dégg. Su boobaa permis chauffeur bi la ñuy constaté. Tey munoo tamit arrêté bus foo xam ne du arrêt, nga bëgg ne par la force da ngay yéeg. Loolu tamit clients yi tamit nañu xoolaat seen doxalin, usagers yi nañu xoolaat seen doxalin, te ñu xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo bokk dëkk bi. Ñun amuñu intérêt di def client lu bon wala lu ñaaw. Buñ sañoon dañuy xëy si jàmm, wàcc si jàmm. Kon buñ ñu xoolee, parce que service public la ñuy def, loolu mooy suñu rôle, mooy suñu mission. Te suñu mission buñ koy dox tamit da ngeen ñu ci war a mën a jàppale. Mais bul ñëw rek jàppee receveur bi noonu, wala jàppee contrôleur bi noonu, wala jàppee chauffeur bi noonu, parce que démb ka tardé nga, car bi bàyyi la fa, wala démb ñaan nga car bi, car bi bañ, wala démb ñëw nga amoo wecce, receveur bi wàcce la rek, nga jàpp ni ñëpp noonu lañ mel wala ñëpp dañoo. Non, non, loolu baaxul. Dañuy delloo si xel yi tamit, di xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Dem Dikk, képp koo xamante ni boo fa amulee mbokk tamit am nga fa xarit. Kon donc dañ koy rafetal.
Léegi problème fan ngeen toll nag ci mbirum ba léegi ci plan de modernisation bi, à part bus yi ngeen doon wax, waxoon ngeen entretien, parce que am na bus yu bëri yoo xam ne benn pièce leen téye. Fan ngeen toll si loolu? Boo ñëwee ba dépôt Thiaroye moom mbir bi jéggi na daayo. Léeg-léeg bu ñu demee nawet rek musiba ba seen léeg-léeg sax seen gars yi di kaas. Loolu fan la toll?
Waaw, bon, loolu moom fu mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, seetlu nañ ni fan yi rek am nañ pièces yu bëri yoo xamante ni ñëw na jugee ba ci dëkk bi nga xamante ni ñoo doon defar bus yi. Te bi mu egsee tamit ñu ngi commencé di yëkkatiwaat bus yi bu baax a baax a baax. Mais na am suivi, na am suivi. Mais aussi tamit nañ fexe tamit ba plateau technique bi nga xamante ni moom lañ am depuis Sotrac à nos jours, ñu jéem ko moderniser, parce que bus yu ñu yor sax léegi c'est des bus modernes. Léegi bus panne soxlaatul ngay wàccee moteur wala ngay kii. Non, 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 il suffit que nga dugal benn câble rek, ordinateur bi wax la fan moo panne ci bus wala fan moo am problème ci bus bi. Di tamit profité di gërëmaale suñu mbokku techniciens yi nekk Dakar Dem Dikk. Nous avons des meilleurs l'un des meilleurs techniciens à Dakar Dem Dikk, ñoo fa nekk.
Waaw. Mais léeg-léeg ñu ne bus yi nag léeg-léeg nag ak climat bi dañoo inadapté. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu am nañ, jël nañ ci ay ndogal ba nga xamante ni dina mucc ayib. Direction bi commandé na ay commande, ay kii, ay ventilo, te it am na ay modification yoo xamante ni dinañ ko fas yéene def ci car yi ba nga xamante ni dina aéré. Ay nekk ci car di syncope wala di xëm, loolu dootul amati. D'ailleurs sax am na 1000 ventilo yoo xamante ni ñu ngi sur place, ñu ngi leen di commencé di monter ci car yi.
Waaw. Léegi ba tey au plan social, li nga xam ne tey waroon ngeen ko wax mooy le problème du centre médico social bi nga xam ne da ngeen doon yàgg ji jàmbat ne dafa war a am maanaam gestion boo xam ne inclusive, yëf yi fa la toll? Parce que si ay at yu ñu génnoon juróon na coow bu métti, ay xeex, du ma ko fàttaliku. Waaw, mbir boobu.
Waaw, tamit yow baal Baal di yee fitna.
Xam nga fii mooy baatu liggéeykat.
Xam nga loolu Xam nga loolu, wax dëgg fa Yàlla, dem nañ élection, ñun ñu def coalition gagné ko.
Baatu liggéeykat yi.
Ba tey jii nii ñu ngi koy doxal. Tey seetlu nañu tey li nga xamante ne moo ñu ñor guddi ñu toll nii mooy région yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal yëpp, région bu si nekk am hôpital boo xamante ni ak pharmacie boo xamante ni dinañ ci agréé agent wu Dakar Dem Dikk yi, parce que suñu njaboot ñu ngi ci àll bi. Centre bi nag mu ngi dox ni mu war a doxee. Jël nañ ko, audité nañ ko, càmbar nañ ko, xool nañ ni carrément lii moo nekkoon problème bi, fexe nañ ba loolu nekk tey jii nii mu jeex, nga xamante ni képp koo xamante ni moo xam nga nekk Dem Dikk wala nga nekk feneen, boo ñëwee di nga faju, ñu faj la. Donc li nga warloog ñoom nga def ko ak ñoom.
Waaw, léegi damay laaj ani grand Goudiaby bi, sama paa bi moom moo ma nekkoon foofu PCA, tey mooy PCA Dakar Dem Dikk. Ndax mu ngi doxal? Bëggoon nañ xam.
Waaw, bon, mu ngi jéem de, mu ngi ci PCA bi, parce que man bi mu nekkee PCA ba tey, wax dëgg fa Yàlla, dinañ tas ci ay rencontre ak yooyu, mais demaguma seeti ko, te préparé naa pour dem seeti ko, pour toog waxtaan ak moom, parce que tey jii nii chance la pour moom mu nekk suñu PCA, chance la tey pour moom mu nekk syndicaliste majoritaire, liggéey fi ba retraité fi, état bu bees ñëw def ko PCA wu Dakar Dem Dikk. Kon donc ñun jàpp nañ ni il n'a pas droit à l'échec. Te it li mu nekk nekk PCA, bis bu demee jàddu yoon, ñun syndicalistes yi dinañ ko mbëkk, dinañ ko attaqué. Loolu moom duñ ko. Waaw, parce que li mu daan, li mu leble woon rek, loolu lañ koy fay. Mais pour le moment mu ngi doxal. Waaw.
Mu ngi doxal, ah.
Mu ngi doxal, waaw, mu ngi doxal.
Léegi lan ngeen di xaar ci moom nag moom?
Ah, li ñuy xaar ci moom kay, mu jàppale ñu ci combat bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex ci indemnité de logement yi, les 100 000 francs, parce que man xam naa ne bu fekkoon ne époque am da ko fi fekkoon, jamono jii nii kenn du ko gën a dàq wax ci télé yi ak ci rajo yi pour ñu fay ñu ko. Kon tey moo nekk ci PCA bi kay, warul noppi de, warul noppi, dafa war a wax, jàppale ñu, recevoir les partenaires sociaux, teg ñu ci ay créneaux, d'accord ci ñu yokk budget bi pour que ñu mun ñu boole ci ñi nga xamante ni ñoo war a bénéficier wu ci 100 000 francs yi.
Mais léeg-léeg souvent dañu di wax direction Dakar Dem Dikk day ne situation déficitaire, ndax compensation financière yi li ñu war a jot ñoom duñ ko jot, yenn affaires yi nuñ ko war a jotee duñ ko jot, te buñ ko jotee tamit dañ ciy comp. Looy wax?
Waaw, non, loolu tamit vraiment dafa di lu am lu nekk. Ba d'ailleurs ñun porté woon nañ benn combat ak le conseil d'administration ak la direction de Dakar Dem Dikk ci cadre modernisation bi, ba ñu waroon ñu augmenter un budget de 3 milliards de plus. Mais à notre grande surprise, bi ñu defee seen arbitrage yi, 3 milliards yooyu dañ ko delloowaat, dañ ko nanguwaat. Te loolu tamit moo dul dëgg, du yoon. Tey mënoo ne da ngay def transport public di yóbbu nit ñi, bu événement jotee, màggal Tuuba, gàmmu, tabaski, korité, lu xew, lion yi, lu xew nga woo Dakar Dem Dikk ñu ñëw jàpp si. Tey am na loo xamante ni man jàpp naa ni donc redevance la boo xamante ni état bi da ko war a di respecté, di ko matal. Wax dëgg fa Yàlla, li ñuy jox xeeb nañ ko, bu ñu doolelee ñu jël, parce que ay liggéeykat ñoo fa nekk, dañoo bëgg di performant toujours. Waaye nag loolu day am lu muy àndal, muy koppar goo xamante ni dañ koy mën a teg di ko def ci kër gi.
Et tey nag lan la ñu war a gën a investir ci kër gi?
Man si ma nekkoon ñoom, li may gën a investir mooy muy ci deux choses: le capital humain ak la patrimoine foncière. Parce que Dakar, waaw, patrimoine foncier, parce que Dem Dikk tey war nañ mën a fexe ba Sénégal, département, région, fu nekk ñu am fa terminus, am fa gare, am fa dépôt, am fa cité agent wu Dakar Dem Dikk. Waaye war ñu yem fii rek ci Ndakaaru. Tey boo xoolee poste, li tax ñoom ñu am doole, poste ñëpp xam nañ ni dee na, mais seen patrimoine foncier moo baax, parce que fépp luy agent kii ñoom ñoo ko yore. Tey RTS, région boo dem am na siège RTS. Loolu moo war a am tey Dakar Dem Dikk, maanaam région bu nekk mu am fa, moo gën ñuy loué ci ay région di ñu bu teyee ñu loué la, bu subaa ñu génnee la. Donc loolu moo dul yoon. Loolu nag les gouverneurs ak les préfets ak les maires yi nga xamante ne ñoo nekk ci région yi war nañ si mën a jàppale.
Ah, mais gars yi nag bëgg nañ xam xaalis bi nga xam ne fan la jaar, bi nga xam ne dañoo comp ci suuf si jox ko benn parti politique, du ma tudd tur. Léeg-léeg nag wax googu ba léegi nag sénégalais bëgg nañ xam fa la yëf yi jaar. Ah, nan lañ def après xaalis boobu? Parce que dañ ne woon dañoo dem def pour relance Dakar Dem Dikk. Mbir boobu fu mu toll?
Waaw, mais xam nga xaalis boobu moom fu ñu ko waroon dugal, époque boobu noonu dugal nañ ko fa. Léegi nag Sénégal dañoo am ay corps de contrôle yoo xamante ne ñoom ñoo compétent pour gëstu loolu, mais nañ dem gëstu ko. Li ci am solo mooy ki nga xamante ni moo fa nekkoon jamono jooju, avocat la te juriste la, te xam naa ni lépp lu muy def dina ko xool, xoolaat ko balaa mu koy def, muy maître Moussa Diop. Te ba tey mu ngi fii yore làmmiñam di wax, di dénoncer, di wax, di mbëkk Gouvernants yi, rawatina ñi nga xamante ne ñooñu jiite. Donc man jàpp naa ne su fekkoon ne am na lenn luñ koy taqal wala am na lenn luñ koy tuumaal, donc jàpp naa ne kon kenn du ko bàyyi muy nekk fii di kii quoi. Kon donc loolu man jàpp naa ne leer na ci ñi ko waroon a gëstu, gëstu nañ ko. Kon donc loolu nañ avancé, xool li ñuy jëmale kanam quoi. Waaw, loolu la, loolu la quoi.
Loolu yow daal, kon yàlla fu mu toll nii tey daal, jàpp nga ne affaire boobu du warul nekk prétexte daal pour ñu mën a relancer daa Dakar, activité Dakar Dem?
Non, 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 loolu du prétexte, parce que jamono jooju noonu contexte la woon. Moom bi mu ko jëlee, def na ko, génn na ay justification yu leer nañ, te ñi fa nekkoon ñun ñëpp fekkee nañ ko te kenn waxu ci. Kon duñ bàyyi ba tey jii nii ñu ciy wax. Jàpp naa ne bu fekkoon ni dafa am lenn lu ci lëndëm wala lenn lu ci jaarul yoon, kon tey jii nii kon woo nañ ko ba yóbbu ko OFNAC wala yóbbu ko CENTIF wala yóbbu ko feneen. Mais jàpp naa ne ni mu ko doxalee lépp jaar na yoon. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ma koy saluer tamit de passage, maître Moussa Diop.
Jamono bi nga xam ne nag ñu ngi jël waxtaan bi ba léegi, ñu wéyal ko. Mbaye Diaw, am na loo xam ne ci tata yi yaa ngi koy wax, te nag tey nag ñu coïncider presque ak ni ñuy ne mois de la femme. Nan nga gisee jigéenu receveuse yi ak ñenn yi? Parce que ñenn ñi ne dañuy faral bu ñu waajee matu, yenn yi dañ leen di dàq ak yooyu. Nan nga jàngee seen condition?
Non, seen condition dafa metti. Maa ngi leen di masawu de passage, di leen souhaiter weeru mars bi nii moo xamante ni weeru jigéen ñi la, di leen masawu bu baax a baax a baax, parce que Théo, gis nga, receveur dafa nekk métier bu doy waar. Di nga yab façon nit bu ne, di nga yab lu nekk, te da ngay nekk ci guichet, nekk fa toute une journée. Tey jigéen ñëpp xam nañ ni dañoo am ay complications am dañ dafa ànd ak ñoom seen santé. Léeg-léeg day am période am buñ ci tollee dañuy toll si diggante. Donc loolu noonu yëpp, ki nga xamante ni moo lay liggéeyloo moom moo war a am benn compréhension bi, parce que xam ni kii jigéen la, yaay la, sœur la, doom la. Mais loolu da seetlu nañ ni ñoom ni ñu leen di surexploité ak ni ñu leen di sonalee ci liggéey bi ak harcèlement yi ñuy subir, yaa ngi dégg, dans le milieu du travail dafa jéggi dayo. Te ñooñu dañ leen war a protéger, encadrer leen, encourager leen ba nga xamante ni mën nañ jàpp ci liggéey bu baax a baax, parce que góor baax na, mais également tamit jigéen baax na. Waaye li ëpp solo mooy ñu jox leen seen gëdd, jox leen seen kii. Tey boo demee si gaar yi, da ngay sax ruus, amul sax toilette pour femme. C'est catastrophique. Da ngay gis koo xamante ni day ñëw indi doomam, nampal ko, joxaat ko rakkam, mu yóbbu ko kër ga, mu kon ne di liggéey liggéey bi. Te ñu leen di surexploité de 5 heures du matin jusqu'à 22 heures, ces femmes qui receveuses qui sont dans les AFTU. Loolu dafa war a jeex, dañ ko war a xoolaat.
Am na ñuy naan sax dañuy tiit bu ñu amee jëkkër rek, foofu nag la tàmbali coow li commencé am problème.
Non, foofu day am problème, parce que tey jii nii yow boo xasee am jëkkër, ñëpp xam nañ jigéen dafa am ay liggéey yoo xam ne da koy liggéey ci biir kër gi. Day togg, day fóot, day taal reer, day taal añ, yaa ngi dégg, ak yeneen ak yore xale yi, toppatoo jëkkëram. Tey jii nii am na loo xamante ni charge yooyu noonu yëpp bu dolleekoo ci charge de travail am, yaakaar naa ni loolu day gën a métti si moom. Moo tax war nañ leen mën a xool. Moo tax tamit maa ngi ciy woo État wu Sénégal mu signé la convention C190 nga xamante ni moom mooy protéger jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay yi. Tant que convention boobu noonu signé wuñ ko, tey jii nii yu bëri mën na sooxe. Te tey jii nii man jàpp naa ni bu ñu waxee ministère de la Femme, de la Famille, donc ñoom leen rek lañ fi nekkee, ay 8 mars jot ñu hôtesse femmes yi di yëngal fii nangam. Mais li ñu war a def dëggantaan, mais est-ce que ñu ngi dugg ci bërëbu liggéeykaay yi di xool suñu ji mbokku jigéen yi, condition de travail yi ñu nekkee, di xool ñoom nañ leen di jàppale sur le plan moral, sur le plan mental et sur le plan financier? Non, loolu moom gis nañ ni dafa sooxe bu baax a baax a baax. Bu d'ailleurs sax loolu ñu ngi ciy woo le ministère de la Femme tamit ñuy accompagner suñu femmes travailleuses yi nga xamante ni ñoo fi nekk ak le ministère des Travail.
Ñuy wax sax mbirum congé, mbirum maternité. Naam nag suñu réew bi ratifié na convention internationale yi. Nee nañ daal affaire bi moom am na problème. Ñenn ñi sax di naan war nañ tey prolonger mbirum congé de maternité bi pour xoolaat ko.
Waaw, non, congé de maternité bu Sénégal moom du congé de maternité, parce que congé boo xamante ni yow fi ngay demee ci sage-femme bi mu baare la, ak fi ngay wasine, ak fi nga lay ngénte, ak fi ngay delluwaate di liggéey, même kii bi la, 14 semaines, loolu c'est peu.
Rawatina ci transport.
Rawatina ci transport. Kon donc congé maternité nañ ko war a yokk ba def ko mu nekk 24 wala 30 semaines, nga xamante ni di nga mën a toog 6 mois yoo xamante ni di nga mën a allaiter sa doom, toppatoo ko ba nga xamante ni xale bi dina mën a dëgër tuuti wala mën a commencer feeñal, nga mën a commencer dem liggéey. Soo ko mën a yóbboo ci internat wala nga yóbbu ko ci garderie, ñu mën ko mën a téye. Mais li ñuy jox congé de maternité fii Sénégal, yaakaar naa ni réew yu bëri si àdduna bi dépassé nañ ko, parce que ñun ay doomu aadama lañ. Yàlla moo def loolu ci jigéen que moom mooy ëmb, mooy wasin, mooy nàmpal. Kon donc kooku war nañ ko gën a jox gëddëm.
Léegi ñu wax tey si Dakar Dem Dikk. Yàggul trop bi ngeen signé accord d'établissement. Pour ñu xamul accord d'établissement, d'abord lan mooy accord d'établissement? Et seen accord boobu tamit, lan ngeen ci jàpp, lan lañ ci tënk?
Waaw, accord d'établissement benn Document la boo xam ne dañ ko négocier ñun ak la direction générale, xaatim ci ay points yu bëree bëree bëri pour que désormais li daan am muy bañ di amati, rawatina tey li nga xamante ni mooy le respect des plans de carrière. Parce que bu njëkk ba dañ daan gis parachutage: diw sama nijaay la, diw sama mbokk la, diw ñoo bokk parti politique, diw neex na ma, ma xëy xëy rek defal ko promotion mu dem, nga léser ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaaw. Donc loolu accord bi dindi na ko. Mais également am na ci yu bëri yoo xamante ni tey accord bi wax na nan lañ koy defee ba nga xamante ni tey liggéeykat bu nekk, su sa moroomu liggéeykat avancé, di nga xam ne yow yaa ciy topp, mais aussi tamit encadré ba nga xamante ni sécuriser plan de carrière u liggéeykat yi. Waaye tamit xool nañ tamit ci côté yi nga xamante ni lu ci mel ni côté social tamit, travailleur bi bu njëkk ba bu pa waajuram wàññeekoo doo daa daan jaaxle, mais tey jii nii am nañ plan d'accompagnement boo xamante ni mu ngi ci. Yenn prime yi nga xamante ni tamit jàppoon nañ ni dafa néewoon trop, xool nañ ko ba dugal ko ci accord bi. Bëri na ay points yoo xamante ni daal, wax dëgg fa Yàlla, accord bi mu ngi ci. Waaye li nga xamante ni tey jii nii moom la ñu war a def mooy fexe ba sécuriser accord bi ba nga xamante ni lépp loo xamante ni tënk nañ ko ba signé ko, ñu mun ko respecter.
Tey nag yow wax nga li nga xam ne nag moo leen unité si accord d'établissement. Est-ce que jox nañ leen diir boo xam ne accord d'établissement bi dañ ko commencé appliquer?
Waaw, non, accord bi commencé nañ ko appliquer depuis le 1er janvier, mais teg nañ tamit benn commission mixte et paritaire boo xamante ni ñoom ñooy suivre accord bi. Délégué du personnel ñu ngi ci, syndicalistes yi ñu ngi ci. Li ëpp solo mooy accord bi chaque année dañ koy réviser. Chaque 31 décembre dañ koy réviser. Lu ci baax ñu bàyyi ko ci, lu ci bon ñu génnee ko.
Kon xaalis baa ngi dugg de, Mbaye.
Non, benn xaalis duggul de.
Waaw Mbaye, xaalis baa ngi dugg.
Non, xaalis kay, xaalis kay duggul.
Xaalis baa ngi dugg.
Non, xaalis duggul parce que am na loo xamante ni direction bi daf ñu ko waroon a jox, muy suñu évaluation yi nga xamante ni donc depuis Salvi ba tey kenn mësuñu ko fay. Te wax dëgg fa Yàlla, biñ ci négocier ak le DG Ousmane Assane Mbengue, jël na engagement ne dina ko fay, dina ko commencer fay à partir de mi mars, mi kii mi avril, incha Allahu rabbi.
Est-ce que xayma nga ko ci koppar, ñaata la?
Bon, dina tane ci yenn ñi parce que du bëri noonu, du xaalis bu bëri, mais li ci am solo mooy ñëpp mun ci gis seen bopp, parce que évaluation yi selon nit ñi duggee ci kër gi noonu lañ koy fayee. Ñi nga xamante ni ñoo dugg de 2001 jusqu'à nos jours, ñoom ñooy ëppale. Ñu ci topp ñu dugg 2009 topp ci, ñu dugg 2013 topp ci, ñu dugg 2018 topp ci. Noonu lañ koy xaymaawee. Waaye même bu dee 100 francs la sax buy jógee ci poosu direction dem ci poosu travailleur, donc loolu dañuy jàpp ni avancé la.
Tey nag li nga xam ne tey ba léegi ci Dakar Dem Dikk, am ngeen nag benn plan pour maanaam wax ngeen ci mbirum oto yi. Oto yi ngeen ne dafa yenn yi dafa màgget, ligne yi aussi exploitation bi ngeen ne dañ ko war a seetaat parce que yenn aérogare yi, commodité yi fa war amul. Te am na si loo xam ne cahier des charges CETUD moo war a yore entretien aérogare yi yëpp fi fu mu toll.
Waaw, bon, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Tey sax am na le ministre des transports dina def tournée biir Dakar Dem Dikk. Te it wax dëgg fa Yàlla, ñun la semaine passée le directeur général ànd naag les partenaires sociaux defal ñu visite centre de contrôle à distance bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee CCO, muy mode de transport bu bees boo xamante ni su amee benn car ci réseau bi fu mu nekk dañ koy xam di ko gis, di gis tamit li nekk ci biir car bi, di xam lu xew ci biir réseau bi, di xam tamit heure boo xamante ni car bi heure bi lay ñëw, à chaque fréquence dañ koy xam. Loolu tamit ci modernisation la bokk, ci avancée la bokk, parce que ñun bu njëkk ba daan nañ ko dégg mais mosuñu ko gëm. Man bi ñu ñëwee di ma proposer projet bi, dama leen lii éléphant blanc la, du mus a réaliser wu. Mais seetlu nañu tey boo ñëwee Dakar Dem Dikk ba gis centre bi ñu fa tabax ak xarala yu yees yi ñu fa def ak écran yi ñu fa teg, nga xamante ni tey benn car ci Dakar Dem Dikk fu mu munti nekk dañuy xam car bi fii la nekk, dans combien de minutes dina egsi fii, dans combien de minutes dina egsi fii. Loolu tamit avancé la. Mais également tamit nañu fexe tamit ba suñu gaar yi ñu moderniser ko, parce que gaar yoo xam ne depuis garage des transports, RTS, Sotrac, Dakar Dem Dikk ba tey boo demee ci gaar yooyu noonu da ngay gis ni dara changé wu fa, ay mbedd ngay gis, ay kes mburu, ay kenn xamul. Donc loolu war nañ mën a xool avec les maires yi nekk ci communes yi, commune bu si nekk ñu mën a fa jox espace Dakar Dem Dikk mu mën fa am terminus bu baax digne de son nom.
Ci wàllu boobu sax gis nañ ne est-ce que communauté yi nga xam ne parfois yeneen terminus day aérogare day manqué ay wanag ak yooyu fu mu toll?
Ah, loolu de ñoom amoon nañ ci benn programme, mais gis nañ ni def nañ ci ñetti gaar, muy Leclerc, Palais 1, Palais 2. Donc programme boobu tamit war nañ ko lawal ba ci yeneen gaar yi nekk si banlieue, parce que problème bi newuñu du ci ville, Mais problème bi souvent ci banlieue ak extrême banlieue la problème bi ëppee. Tey boo demee fu mel ni Gàddaay, da ngay gis ni c'est du n'importe quoi. Nga dem fu mel ni Malika, da ngay gis ni foofu tamit c'est du n'importe quoi. Nga dem tey fu mel ni Juuti ba, donc noonu la fay demee, ay yeen, ay bayax. Donc foofu de gis nañ ni carrément travailleurs yi amuñu fa nekkin bi, des na bu baax a baax a baax.
Tey nag ba léegi nag ñu wéyal suñu waxtaan ma ci ak Mbaye Diaw bi nga xam ne nag moo njëkk a njiite Syndicat démocratique des transports routiers, bokk ci centrale syndicale bu ñuy wax CSA, nekk nag fii ci Dakar Dem Dikk. Tey nag Mbaye, tey ministre bi ñëw na leen nemmeeku. Yow lan ngay xaar concrètement si Yankhoba Diémé?
Ah, li may xaar ci moom kay mooy li nga xamante ne tey injustice bi nga xamante ne tey travailleurs yi dund nañ ko, mu gis ko, xam ko, mu jaral ñu def assemblée générale Pikine, woo travailleurs yëpp ñu ñëw. Tey jàpp naa ni point boobu noonu war na ko mën a war nañ ci firi wala mu lettuñu ci.
Mooy lan?
Muy indemnité de logement bi nga xamante ni 100 000 francs yi ñu jox yeneen service public yi, xañ ñu ko ñun. Loolu du dëgg, du yoon teewoo, parce que ñun ñëpp ñoo bokk nu ñuy demee marché, ñoo bokk lu ñuy fay location, ñoo bokk lu ñuy fay courant, ñoo bokk lu ñuy fay ndox, te ñun kenn gën ñoo yey pour ñu am ci 100 000 francs yi. Loolu nag ñu ngi ciy interpellé le président de la République ak son PM, parce que tey jii nii waruñu làqu doom dóor doom. Loolu nag le ministre des Transports bu ñëwee tey, en tant que partenaires sociaux, man de su ma amee kàddu pour wax ak moom ci loolu laa koy duut baaraam, mu revoiraat salaire yi, revoiraat li nga xamante ni injustice la boo xamante ni travailleur Dem Dikk yi dund nañ ko, muy indemnité de logement bi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jéem a xañ, te ñun jàpp nañu ci lañ bokk. Fan yi rek gis nañ waa COUD, ñoom seen ministre woo na leen, wax ak ñoom ne leen ci ngeen bokk, nañ xool nan lañ koy fayee. Kon donc ñun tey kenn gën ñu cee mérité, kenn gën ñu cee yey.
Gis nañ ne yéen seen ñaxtu bi mooy indemnité de logement, ñi nekk ci mbalit bi tamit ñoom moom la ñuy jàmbat. Waaye est-ce que yéen xalaat ngeen ne ñëpp buñ ko laajee ndax budget Sénégal dina ko attan?
Waaw, mais xam nga ñoom dañu doon gëmloo bu pétrole feeñee, gaz feeñ, pétrole feeñ na, gaz feeñ, ñu ngi koy exploité. Ñoom ñooñu gën mu gëmloo woon ni buñ ñëwee dinañ tegal ñu programme bu dëgër, bu riche ci liggéeykat yi. Ñun ay liggéeykat lañ, ñoom ñoo nekk ci volant bi. Ñu ñuy def ñoom ba fay ñu ko, ñoom ñoo ko xam. Impôt yaa ngi fi, recette yaa ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi. Buñ ko bëggee fay, dañ koy fay. Loolu mooy dëgg. Ñun du ñun ñoo leen wax naan def leen lii wala def leen laa, mais ñoom ñi ñuy gouverner, ñoom ñoo war a am compétence ak capacité xool yan mécanisme la ñuy def pour fay ñu. Waa ñi, waa mbalit mi koy laaj, dañ koy yellool. Kan moo gën a métti la liggéey liggéeykatu mbalit? Mbalit xeeñ na, mbalit xasaw na, mbalit ku mu dugg sa kër nga génne ko fa. Ñoom ñi siy nekk di ci liggéey guddeeg bëccëg, mais ñooñ kenn gën leen mérité loolu. Ma ci nag nuyuwaale notre camarade Madani Si, mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Dañ ko war a général. Gis nga nen bu ko ay nit boo xee waroo ko omelette, dañ koy mayonnaise, ku si nekk ñam. Loolu mooy dëgg.
Léegi ba tey Mbaye Diaw, ñu wéyal waxtaan bi fii si seen émission Baatu Liggéeykat yi. Daa mel ni nag tey nag fu mu toll nii situation bi dafa tàggatémbe.
Ah, tàggatémbe na kay. Situation bi moom tàggatémbe na ci sur le plan national ak sur le plan international. Mais nag aussi gis nañ ni fan yi ay guerre am na. Bon, nañu xaar pétrole bi yokk wala kii bi yokk, mais état tamit buy def dara tamit day anticiper. Ba tax na tey jii nii climat social bi nga xamante ni moo am ni Sénégal, na ci état bi góorgóorlu teel ko anticiper ba nga xamante ni problème bañ a mën a am. Loolu mooy dëgg.
Yow lan nga jàpp la ñu war a mën def pour climat bi apaisé?
Non, mais nañ dialogué. Gis nga, dialogue dafa baax. Gis nga, même guerre mondiale ci table la mujjee. Nañu toog waxtaan. Ñoom li nga xamante ni engagement yi ñu jëloon ci pacte de stabilité sociale bi, ñu respecté ko. Mais xam nga li gën a bon mooy nga jël ay engagement, signé ko ak ay partenaires sociaux, te respecté wuloo accords yi nga xamante ne signé nga ko. Loolu fu mu am rek, su yàggee day indi fitna, day indi grève, day indi coow, te loolu moo waral coow li. Coow li li muy bëri bëri yëpp, looloo ko waral.
Déet waay.
Mais looloo ko waral, le non respect des accords, loolu kese la.
Est-ce que mën nañ xam ci pacte bi, yow bi nga xam ne léeg-léeg di nga dem au Conseil du dialogue social ak yooyu, lan lañ tënk ci pacte bi?
Non, li ñu tënk ci pacte bi bëri na. Tey lu ci mel ni tey la général bruit bi. Léegi fan nga tolloon nga ne?
Waaw, léegi yaa ngi doon wax ci mbirum maanaam pacte bi. Pacte bi lan lañ tënk ci pacte bi?
Non, li ñu ci tënkoon bëri na. Tey lu ci mel ni implication des accords dans les secteurs, dans des accords sectoriels. Donc waxoon nañ ko ci indemnité de logement bi nga xamante ni dañ ko war a généraliser, waxoon nañ ko ci licenciement bi nga xamante ni moom bi ñuy door a ñëw ci nguur gi dàqoon nañ ay liggéeykat yu bëree bëri bëri ci ay entreprises yu bëri, seen réintégration tamit waxoon nañ ko ci. Mais aussi tamit convention collectif auxiliaire des transports yi tamit, donc muy woon ci accord bi, ak yeneen ak point yoo xamante ni yu bëri bëri. Tey ni ma ko jëlee nii, am na yoom ne naa ko mën naa ko fàtte, mais yooyu tamit donc ñu ngi ci woon. Mais aussi tamit société.
Yi nga xamante ni liquidé woon nañ leen, lu ci mel ni Sotrac, SIAS, AMA tamit, yooyu ñu jéem a fexe nu ñuy jàppale liggéeykat yooyu noonu ba ñu fay leen seen i droit. Mais tamit aussi am na ci loo xamante ni tey ñu ngi koy seetlu ni mu ngi commencé am, muy au niveau de l'IPRES ak finalisation wu arrêté d'application wu décret présidentiel ci revalorisation wu salariale wu secteur yi nga xamante ne nekk ci collectivité territoriale. Donc loolu état bi waxoon na ci kii ba tey, mais gis seetlu nañ ni ba tey am na ay manquements yoo xamante ne am na ci. Mais aussi tamit teewoo di ci profité waale di apporter waale sama solidarité suñu camarades yi nga xamante ni ñoo nekk jamono ji RTS di fa dund lu méttee métti, di xeex ak li nga xamante ni mooy la direction générale. Loolu tamit mënu ma woon ñàkk bañ a waxaale loolu.
Ah ben nag dafa am benn sa benn mbokku grand syndicaliste ku ne Pape Diallo. Fan yi mu ko invité, dafa ne daal lënt lënt bi bëri na te bu ñu moytul rek fippu mooy li ñuy mujjee. Yow loolu noo ko gisee? Est-ce que loolu moom dañ fa yàgg? Parce que Sénégal dañoo nekk Sénégal pays de dialogue la, lu ñu mënti def yëpp waxtaan la ñuy mujjee.
Ah, Pape Diallo de moom syndical su bu mag la te doomu ndeyu Mademba Sock la, moo koy jaale. Man xam naa ne su waxee loolu rek sës na. C'est un homme de dialogue, c'est un homme de paix, c'est quelqu'un boo xamante ni qui maîtrise le monde du travail. Waaye tamit bu fekkee ni gouvernement bi dañuy taafantaloo liggéeykat yi di laayam laayami, su yàggee tamit fenn rek moo ñu leen rek ñu mën a àtte mooy grève générale, paralyser dëkk bi yëpp. Su boobaa ñoom.
Mais est-ce que yéen mesurer ngeen conséquences yi grève générale? Est-ce que mesurer ngeen conséquences ci jamono ji nga xam ne réew bi daanaka ñi ñëpp ngi jàmbat, yéen ngeen bëgg a def grève générale? Xanaa boobu nag nit ñi dañuy dem jonkon mbay li ngeen wax dafa garaaw de.
Mais État bi tamit, est-ce que mesurer na conséquence su ay liggéeykat di liggéey, nga jël ñi fay ñi bedd ñi?
Grève générale.
Est-ce que état bi tamit mesurer na conséquence su ay liggéeykat wax ak yow, tënk benn mbir, nga war ko appliquer à la lettre, di leen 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 dawloo? Tey loolu noonu tey rek mën na pousser climat social bu détérioré. Man ma jàpp ni tey état na waxtaan ak les centrales syndicales, ñu xool ban plan la ñuy jël, mais lépp loo xam ne tënk nañ ko ba signé ko, ñu respecté ko ci deadline bi. Loolu mooy dëgg, waaw, parce que ñoom tant que mesuré wuñu conséquences yi ñuy teg, ñun tamit duñu mesurer conséquences yoo xam ne suñ defee grève dina ko am.
Yan conséquences la leen di rek?
Non, bëri na, bëri na, bëri na teewoo, bëri na. Tey salaire yu bon, loolu ci conséquence la. Augmentation de salaire ñu koy xaar boobu ba tey gisuñu ko. Tey bëri na ay points yoo xamante ni tey travailleurs yi ñu ngi koy dund ci wàll bu nekk. Ñoom biñ ñëwee, li ñu war a def mooy ñu xool cartographique liggéeykat yu Sénégal yëpp, xool entreprise nationale yi, xool société nationale yi, xool. Dégg naa sax dañuy supprimer 19 agences. Loolu kay mooy nar a dàq ay liggéeykat, xamuñu ndax ci.
Mais dañ ko defoon promesse campagne.
Ah, waaye même bu ñu ko defee promesse campagne, mais nañ fexe ba liggéeykat yi bañ ci gaañu. Su ci liggéeykat yi gaañuwulee, ñun ànd nañ ci ak ñoom, mais bu fekkee nar na ci gaañ liggéeykat yi, loolu dañ koy dénoncer. Waaw, loolu moom dañ koy dénoncer.
Mais dañoo ne dañoo fekk ci situation jamono boo xam ne dafa amoon ay genre détournement ak yooyu ci am xaalis boobu nag lañ ñuy luubal, moom lañ bëgg leeral.
Waaw, loolu am nañ ci droit, am nañ droit càmbar, auditer, gëstu, loolu am nañ ci droit. Waaye nag man leen laa xamante ni tey en tant que syndicaliste du ma ko nangul mukk état di ko def wala patronat di ko def, maanaam fu ñuy daaxee liggéeykat wala fu ñuy xeexee liggéeykat, man syndicaliste du ma ko seetaan. Loolu moo tax may ñaan tamit ñoom it ñu bàyyi xel ci loolu, parce que ñun Sénégal ñoo ko bokk, te bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, su bonee ñun ñëpp la bonal. Gënaluñ ñun Sénégal di tàkk wala di am problème, parce que dund nañ fi loo xamante ni c'est le passé. Temps Madia Diop fekk nañu fi, temps Iba Ndiaye Diadji fekk nañu fi, temps Mademba Sock fekk nañu fi, bi ñuy coupé courant bi fi lañ fekk. Tey dafa am fom den foofu lañ toll. Mais grève générale kenn ñaanu ko Yàlla. Port du dox, aéroport du dox, transport du dox, bitik du kii, marché du ibbi. Loolu baaxul ci état te day daaneel nguur. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax ma ciy woo le président de la République, parce que xam naa ne homme de dialogue la, di ci woo le PM, nañu toog waxtaan ak les partenaires sociaux, ñu trouver solution, ñëpp gis seen bopp. Loolu mooy dëgg.
Beneen pàcc mbay ci jour nag ci nga xam ne nag ci seen société bi mun maa bañ a taxaw. Fan yi passé dañoo nemmeeku ay affaires yuy am ci liggéeykat yi. Léeg-léeg génnoon ngeen fi ne da ngeen am assez d'agression ay agent, waaye gis nañ benn mbir bu yéeme bu xew ba nga xam ne nag seen benn agent moom dañoo jàpp ne dafa dóor benn alkaati. Est-ce que mbay loolu méngoo nax yoon, jël gi alkaati yéen ne yéen ñu ngi leen di agressé, fekk tamit seen gars yi tamit ñu ngi jël si yëkkati seen loxo?
Non, du ñu ngi masawu ñëpp, parce que Dem Dikk moom ku ko wax xam ne yàgg nañ ci biir ay agression, moo xam muy receveurs yi, muy contrôleurs yi, muy régulateurs yi, muy agent wu Dem Dikk de façon générale, parce que tout le temps dañuy xëy ñu ñuy agressé, ñu nekk si bërëb liggéeykaay, ñu ñuy gaañ, di ñu agressé, di ñu saaga, di ñu def lu nekk, ñuy muñ. Donc li nga xamante ni nag, parce que parfois tamit seytaane fu mu xaju rek lay dugg.
Te suñu li dal suñu collègue boobu noonu tey mun na dal ku nekk, parce que waa ji ci boppam bi mu duggee wanewu fa yar ak wanewu fa responsabilité. Un, ñun xamuñu ni alkaati la, parce que solul tenue, solul dara, te moo taxaw di songu suñu beneen collègue. Ñu am ci problème, kii ñëw di àtte, ci liñ ma expliqué, kii ñëw di àtte mu taxaw di ko saaga. Nit ku nekk nit nga nag, te saaga moom moo warul, parce que ku saaga yaa tooñ. Bi loolu amee ñu jàppante si ñoom ñaar, te it suñu collègue bi sax njëkkul dóor waa ji ko nga xamante ni moom lañ ne moo mooy victime bi, moom moo dóor collègue bi fayu. Bi collègue bi fayoo nag, fayu bi dal, mu jaay ni moom homme de tenue la wala nangam nangam. Léegi affaire yi comme que mu ngi ci loxoy yoon, nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Waaye ñun xam nañ suñu collègue bi nga xamante ne tey moom la nattu boobu dal, kenn gënu ko nekk nitu jàmm, du nit ku violent, du nit ku xamadi, du nit ku soxor, du nit ku bon. Waaye nag seytaane fu mu xajul rek lay dugg.
Mais syndicat yi, lan mooy seen taxaw yéen ci agent yi? Parce que yéen tamit am war ngeen am mission régalienne, former seen gars yi, waaye jël check off rek. Lan ngeen di def pour former seen gars yi pour ñu am retour yi nag léeg-léeg ci liggéey bi?
Waaw, mais xam nga loolu tey dafa am loo xam ne ni rôle syndical am na, rôle direction la. Ñun à chaque fois bu ñu amee occasion def ko, lu ci mel ne premier mai ak yenn AG yi, dinañ waxtaan ak suñuy camarades, sensibiliser leen. Mais tey direction générale Dem Dikk am nañ centre formation, pourquoi mun ñuy woo gars yi di leen defal recyclage, di leen defal conflit dans le bus wala problème dans le bus, nan lañ koy résoudre, nan lañ koy kiiwee tamit. Bu ko defee su mbir amee di nga xam yow ban routine ngay am ak ban kii nga am. Mais nit ku nekk tamit nit nga quoi, teew nit mun la fekk sa bërëbu liggéeykaay, taxaw tiim la di la daggal ay saaga ndey, ngay toog di muñ, mu naan la foo ma yóbbu munoo si man dara, nangam nangam, parce que policier bu civil la wala militaire bu civil wala kii bu civil. Loolu moo dul yoon. Yoon pour ñëpp la fi nekkal. Tey Sénégal xamuñu ku tooñ, mais ku fayu la ñu xam.
Mbaye Diaw, ba tey fu mu toll nii yaa ngi doon wax ne tey indemnité de logement wala dara, tey est-ce que am na app boo leen joxe ci mbirum indemnité de logement boobu? Bu fekk ne joxuñu leen ko, am noo leen war nu ngeen di taxawaale beneen taxawaay?
Waaw, xam nga ñun li ñu waroon def, def nañ ko lépp. Dem nañ ci plateau télé yi, dem ci plateau rajo yi, waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñooy suñu kilifa. Ñoom ñoo ñuy digal, bu ñu nee def leen ñu def, bu ñu nee bàyyi leen ñu bàyyi, muy les centrales syndicales. Man tey centrale bi ma bokk muy CSA, SG Elimane Diouf jiite ko. Bi mu demee di rencontrer le président de la République, wax na ko ni carrément: président, indemnité de logement yi da nga ko war a généraliser ci yeneen sociétés yi nationales yëpp, lu ci mel ni Dakar Dem Dikk ak feneen ak feneen. Bi may rendre compte wax na ma loolu. Def nañ suñu premier plan d'action, yónnee na fa ndaw. Yeneen centrale yi tamit noonu lañ def. Léegi deuxième plan d'action bi ñu war a def ak centrale yi, donc ñu ngi koy togg di ko waajal, muy préavis de grève bi nga xamante ne centrale syndicale yi war nañ ko déposer, ñu war si ànd ak ñoom. Te su boobaa tamit ñoom ñooy suñu kilifa, suñu ne gaare leen kaar yi, loolu duñ ci sax xaar de midi à 14.
Déet waay, gaare kaar ëpp na, Mbay.
Non, mais bu grève générale moom, grève générale.
Nag xoolal nag Mbay, fu mu toll nii mu doon waay Mbay.
Teewoo grève générale nga gaare kaar mooy sa avantage, mooy avantage liggéeykat bi.
Déet waay.
Parce que solution maanaam tëggee.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñooy daan taaba taaba, ñooñu fu ñu jëm?
Xam nga tëggee semiñ benn yoon day neex mbaa mu naqari, ça passe ou ça casse.
Déet waay.
Soit ñoom ñu nangu li nga xamante ni tey travailleurs ñu ngi koy subir, ñu nangu ko régler, wala bu ñu defee grève générale ñoom conséquences yi ñoom ñoo koy subir.
Déet waay, Mbaye.
Waaw, oui, loolu c'est certain, fa lañ jëm, parce que bu fekkee ni gouvernement bi nanguwul déglu syndical yi wala nanguwul déglu centrale syndicale yi, di taafantoo ay problème mu finance ak ay problème mu nangam nangam, war a taxaw régler problème yi mu jeex une bonne fois pour toutes, ñu ñuy kiiwal non fa lañ jëm. Te buñ fa àggee tamit du baax si ñoom.
Tey urgence bi lan la tey yéen li nga xam ne urgence?
Non, urgence yi bëri na. Xam nga boo ñëwee fekk foo xamante ni féppay taax, nga bëgg a fay fii bàyyi fële, donc loolu man jàpp naa ni da ngay sonn rek. Urgence yi, les urgences sont nombreux. Li ci njëkk.